Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Waaw, ku baax, ñu lay ziar bu baax. Bon, ginnaaw ba ñuy tourner émission bi, invité du jour avec Mohamed Ndiaye, bon, dañ lay bàyyi maanaam nga témoigner ci thème bi, muy maanaam contradiction yi am, divergence yi am entre religion yi ak entre tarixa yi. Lan mooy sa xalaat?
Waaw, asalaamaaleykum. Ñoo leen di siyaar yéen ñëpp, di siyaar waa Ahlul Badri, di leen siyaar yéen ñi nga xam ne yéen a dalal Baye jëwrin Mohamed Ndiaye, ñu koy wax colonel, gën ko xamee ci jëwrin Kolo. Di ko siyaara jàmm, di ko ndokkale aussi ci maanaam jotaay bi daal. Waa di wax ne li mu fiy wax lépp maanaam lu wér la, ndax loolu actualité la chaque instant, comme li ngay wax noonu, dialogue islamo-chrétien boobu. Man moom am na lu tuuti rek li ma ci bëgg a xaw a kii tuuti, mooy l'islamo-chrétien waruñu leen dialoguer. Maanaam nit ñi lañ war a dialoguer, nit ñi ñoo àndut. Mais l'islam ak Christ ñoom ànd nañ. Parce que l'islam nangu na ne Christ mooy moom, Christ nangu na ne islam mooy moom. Tur yi nag dana ute. Kon nit ñi ñoo bañ a ànd. Li tax nit ñi nag mënuñuy ànd, lëndëm moo dox seen diggante. Kon nit ñi lañ war a dialoguer. Te boo jëlee islam ak Christ teg ko ci table, soo leen di dialogue ñu ànd, parce que leer ak xam-xam ak dëgg ñoo leen mën a dialoguer. Mais nit ñi seen bopp, leer ak xam-xam ak dëgg ñoo leen mën a dialoguer, ñu soog a mën a tàbbi ci islam ak chrétien. Gis nga loolu bi ko Abdoulaye di créé fii, dama fi def waxtaan cant, ma ne leen fekk musulman bi nanguwut a dem église def presse, xam nga nu ñu koy waxee, seen waxtaan, dem église, dugg église, lekk seen hostie, def la ñuy def, chrétien bi dem biir jumaa julli fa, fekk loolu mënuñ ko, du dëgg.
Loolu li mu demee?
Loolu boobaa ci lay wér ci saayir, ñu xam ne dialogue ñi nangu nañoo mën a ànd, mais loolu fekk amul duñu ànd. Yow boo demee église nga def la ñuy def ci ay jëf, lum la mën a wàññi sa diggante ak Yàlla, wala lum la mën a wàññi sa diggante ak islam, lum la mën a wàññi sa diggante ak xam-xam bi nga yor ak leer gi ak dëgg gi, lan la ci mën a wàññi? Lan la mën a wàññi sa diggante ak Yàlla? Xam nga Serigne Touba nee na man taara xal boo saa si yaraara boo saa si, kuñ fóot sa xol ba mu set di nga gis sa borom ba mu set. Serigne Jésus ne heureux ceux qui ont le cœur pur car ils verront Dieu. Ñaari wax yooyu benn la. Jean Baptiste mi nga xam ne da doon baptisé ci ndox, j'ai vu Dieu face à face la wax, et mon âme a été délivrée. Kon benn laa wax Serigne Touba juñ si jiwoo, ñoom ñaar buñ toogoon dañuy juboo ci loolu, parce que ay borom maqaama, borom xam-xam lañ, ñu gindeeku lañ, duñu borom lëndëm.
Pourtant dañ ne maanaam jubóo gi. Maanaam ñàkkul, ça veut dire que ñi ngi waxtaan. Ñi ngi waxtaan. Kon donc boo ne waxtaan boobu noonu amul.
Waaw, ñu ngi waxtaan mais jubóowuñ. Jubóo mooy ñu ànd tënk benn mbir. Xam nga waxtaan boo xam ne amut, xam nga li ngeen koy waxee, tënk jubóo ci, ànd ci, xam nga li ma la wax. Mais waxtaan boo xam ne da ngay waxtaan rek ba kañ?
Ci li ñu war a ànd.
War a ànd ci ñi teg islam ak chrétien, Christ boobu Jésus wax, le don de Dieu c'est la vie éternelle boobu. Loolu ooyee Christ boobu, moom la Jésus ooyee islam, mooy hostie. Comme ni ngay jëlee islam dugg ci pays Yàlla bi, mu ooyee ko fi lii, ooyee ko fi lee. Hostie la wax. Ñun ñu ñëw ne l'islam, yoon yaa Jésus ba ko Yàlla joxee islam, moom dafa ñëw ooyee ko Christa. Mohammed ñëw wooyee ko l'islam, baatu arab la. Yooyu ay tur la rek, ay arab la rek. L'islam mi ngi jógee ci ab baatu asalaam. Loolu noonu fekk mënuñ leen, dama ne loolu ànd nañ laa wax, comme ni ko góor Yàlla bi waxee, nit ñi ñoo àndut.
Léegi yow boo nekkoon sa dialogue ba, yow nooy def?
Ci dialogue bi dama leen wax ne yéen nit ñi, yow musulman bi ak yow chrétien bi, dem leen ngeen dialoguer seen bopp, ngeen doog a ñëw ci Christ ak islam, ngeen doog a mën a ànd nangu ko. Ñoom dañoo war a dem dialoguer seen bopp. Xam nga ne dialoguer seen bopp mooy lan? Moo ñu dem xami seen bopp, xam seen borom ba pare ba daje ci loolu. Suñ dikkee gindee, kii dana gindeeku ci Christ, kii gindeeku ci islam, ñu ne kon dëgg la. Parce que comme ñun, comme man nangu naa dem église def la ñuy def, wax ci Insa lu chrétien yi xamut, nangul Insa ci lim bind ci Bible, parce que benn la ak hadis, benn la ak alxuraan, Yàllaa ko yónni.
Li ngay wax nii, maanaam chrétien yi ñoom lire nañ ko ci Bible bi.
Waaw.
Jàng nañ ko tamit.
Waaw.
Donc quel est le problème?
Problème bi mu li mu fi ute ak ñun, ñoom dañoo jàng topp jàng bi noonu rek comme li dal jullit ñi. Parce que ñoom amuñu aussi ay xut bu samaan, ay wulli woog yooyu. Ñun lu ñu may chance ba yonent yi jeexee, xut bu samaan yi dañoo wàcc. Ñoom li lañ ko may mooy dañoo topp affaire faj. Ñoom dañoo jël affaire karaama instant def ko faj, affaire faj quoi. Ñoom loolu lañ gën a topp. Mais ñoom li instant wax rek la ñuy liir noonu rek di ko waxtaanee ci église yi quoi. Mais ñoom pour ñoom karaama instant mooy mën a faj gumbo comme ni mu ko doon defee daal, xam nga. Ñoom loolu lañ gën a visé. Loolu nag moo réeral ñoom leer ga yaroon instant yoroon ak xam-xam baag, loolu moo tax ñu réeree ko. Mais am na ci chrétien yu Yàlla may loolu, parce que borom daar am na ay taalibe chrétien yoo xam ne Yàlla na tijji na seen xel, ñu dégg li sang wax, ñu xam ne dëgg la, ñu ñëw. Loolu nag xam nga li ko def mooy ëxlu bara dañuy jàng bible li musulman yi ragal, dañuy jàng bible comme ni ñuy jàng alxuraan di ko waxee, chrétien bi dégg ko, xam ne ñii nag ñooy pur musulman. Ba pare yow nga gindiwaale chrétien bi ci li nga xam ne mu ngi koy dégg église te mu réer ko, après day ñëw parce que day dem ba xam ne benn la. Mais su ñëwee soo ko gindee rek day xam ne ndekete yonent Yàlla Insa ak yonent Yàlla Muhammad benn la, Yàlla lay yónni, ndekete lañ yoroon benn la.
Ndax yow lii yaa ngi dem si jàkka yi wala yaa ngi dem si église yi di?
Partout, polyvalent.
Ba ngeen njëkk a contact, ba ngeen njëkk a affronté, lan ngeen si, fan ngeen si tolloon seen?
Ah kay Man ñi ma njëkk a dajal mooy Témoin de Jéhovah. Dañ naan ñëw suñ kër daara ja fee. Pour ma waxaale foofu sax tuuti ne leen ëxlul barar bi ngay dégg nii mu ngi kalaatee, ëxlul barar mu ngi kalaatee Kaolack, suñu kër Bongare, suñu kër fa la sang wootee. Témoin de Jéhovah yi dañ fa daan ñëw lu bari jamono yooyu, mais dañ dem ba benn moment tubaab yi ñu doon àndal dañ demoon bay intéressé wu ci li ñu leen doon wax. Ñoom bu ñu critiqué ak ñoom, tubaab yi dañ ne non, déglu leen, déglu leen ñii. Après ñu xam ne ñun ñoom bu ñu fi yàggee ñëw dañuy ñàkk tubaab yi. Xam nga tubaab dëgg la bëgg. Léegi ñu raar bañ dajee ak ñoom benn bés, ñu ne lu tax ngeen gëj foofu? Ñu ne yéen li ngeen di wax daa ëpp. Keneen ki daal ne du loolu de, beneen te sénégalais la, mun nañu du loolu, maanaam ñoom dañ ne yéen a nga ko bëgg a convaincre seen tubaab yi quoi. Ma ne ko man xam naa loolu, ci lañ fa gëjee. Kon donc benn défense, xam nga kon am nañ foofu benn défense, benn défense quoi. Ah, en plus ak ratu lonk gu mën a lonku koo xam ne dafa ñëwoon pour déstabiliser sa diine, nga far xëcc ko. Xam nga loolu doole biir la. Mooy jaasi islam. Moo tax ni ñu am fi dem fu ne. Fu ne dem, gis nga kii woote Mbàkkiru moomu.
Macky Faye. Kon Kolda te mu nekk Kolda.
Waaw, tur bi Mbàkkiru moomu. Maa lay xamal ne ku dul waa ëxlu njàmbe, du ma wax sax ëxlu bara, day mel ni kii ñoom rek ñoo leen mën a jëlee ci liñ ne noonu.
Léegi yow, est-ce que yow mën nga dem ba foofu comme waxtaan ak moom? Parce que.
Waaw.
Parce que wax ji bari na, télé yaa ngi wax, rajo yaa ngi wax.
Déggal ma la ka sos.
Mais Kenn ba léegi kenn mënu ko indi solution bi.
Solution bi fii la ne. Loolu na ko sëriñ yi Sénégal yi xam, xalifa, tous les xalifa généraux, kenn mu leen dara. Ñoom xalifa généraux Sénégal yi fi ne, mënuñoo convaincre ñooñu. Xalifa général yi laa wax, mënuñoo convaincre ñooñu. Dëgg ga leen di convaincre ak preuve ba ak pédagogie boobu fii la ne. Te bis dina ñëw, xam nga ñoom ñu ngi fi. Après croissant dana am, danañ dem bañ daje. Parce que déjà dañoo tabax pantre ne loolu kii la.
Kaaba.
Kaaba benn du dëgg. Loolu du Kaaba, pantere la rek. Loolu ñuy def noonu ne xaw ma dañuy leen rek laa xam ne mun naa leen ko nangul. Mooy alxuraan bi ñuy wax ci làkk pulaar.
Pourtant loolu.
Alxuraan moom ci làkk pulaar lañ koy wax. Nam ko même laa ilaaha illaa sax noonu lañ koy firee, dara nekk fi lu dul Yàlla en pulaar. Parce que dégg maa nga yor seen kii ñoom ba ma leen tàmbalee topp yàgg na di leen déglu, booba sax siiwagun comme nii. Parce que wa maa arsalnaa rasulan illaa bi lisaani xawmin. Foofu
Pourtant ñoom foofu noonu maanaam gars yi ñu ngi critiqué ne lu tax ñoom ñuy wax làkk kii bi alxuraan bi.
Waaw, loolu non, nit ñi mën nañ critiquer, mais Yàlla du ko critiquer, parce que déggal lu mu wax, dama wàccee yonentu lu dul kañ déggal làkk bi. Xam lu la bu Yàlla yónni woon chinois Sénégal fii kenn du xam Yàlla, wala ñu dem Chine jàngi chinois. Foofu waaw, parce que kii la rek. Du n'est-ce pas kaamil bi ñu ngi koy bind en français, non? Waaw.
Traduction.
Gaa yi, waaw, gaa yi nangu ko.
Traduction la quoi.
Waaw, Traduit ko en français. Ñoom dañuy wax kii bi, traduit ko en kii pulaar. Foofu moom du ma leen fa critiquer, mais seen tabax jàkka ji ak jumaa ak julli ki yooyu noonu, xoolal, lépp loo xam ne yëngatu la du tus. Lépp loo xam ne yëngatu la laa wax, yëngatu du jaamu Yàlla. Bu leen ko dagg de.
Bon.
Lépp loo xam ne yëngatu la du jaamu Yàlla. Pour mu leer, lu mu mën di doon, loo xam ne xitma la rek, yëngatu. Parce que islam du yëngatu.
Léegi kon yow lan nga yaakaar ne moom ñoom moom la ñu war a mën a yoore ba dëggal na ñoom yonentu la?
Ñoom déggum la, yonent amut, amatut. Xutbu samaan moo am ak taab wëliwu wala xutbul makkaan wala xutbul maktuum. Buntu yonent jeex na, mais ñooñu nag mën nañ dox mission yonent. Serigne Touba du yonent, mais mission yonent yu doon dox lay dox.
Kon ñoom lu ñu yor noonu lan?
Comme naan amoon na grade yonent ak maqama ba, mais nekkut mursal. Parce que lu tax? Xaatimul anbiya moo tax. Rasulullah mooy xatmu, dafa tëj xatmu, kon jeex na. Mais nag xutbu samaan yi ci lañ jamono yu taal Muhammad ak ñi wàcc amutoon xutbu samaan daawul wàcc ak yoon ak
yow selon yow, maanaam ñooñu lan lañ mën a yore ba lu ñu woote nekk dëgg, nekk dëgg?
Ñoom leer lii rek.
Muy lan?
Leeru laa ilaaha illallaah gii li borom daaru taal en résumé ci gàttal. Borom daaru lim taal ni ci jamono, loolu rek lañ mën a am ne ci dëgg. Te loolu suñ ko yoree boole koog lee, néeguñ ci dëgg, dañ ko rax. Waaw, du birit, te Yàlla birit la soxla. Yàlla ba mu ne laa ilaaha illallaah wax doo la wax, point. Xanaa xamoo ne laa ilaaha illallaah kenn waru cee teg Muhammadu Rasulullah. Laa ilaaha illallaah boo ko waxee waroo cee teg Seyd sallallahu alayhi wa sallam.
Pourtant dañ ne balaa ngeen dugg si islam, dañ ne da nga war a seede ne Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Waaw.
Laa ilaha illallah mooy da nekk fi lul Yàlla.
Waaw.
Muhammadu Rasulullah ne Muhammad ndaw Yàlla la.
Mais dañ ko dagg. Dañ ko dagg. Ashhadu an laa ilaha illallah, nga dégg ne wax waaw googu nag, waaw googu moo tàqale. Comme yéen ni ngeen di bindee def point, xaw ma point d'interrogation ngeen koy xaw ma, point boobu du moo xaajale. Loolu indi waaw gi. Ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu wala sharika lahu. Gis nga wala sharika ba mu duggee moo tax da nga koy tegee ne nga dugal wax waa bi moo leen di xaajale. Wa ashhadu anna Muhammadan door a wax Rasulullah. Moo tax foo tooxee, foo waxee Muhammad Rasulullah, ngay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga cay teg. Mais soo nee Serigne Touba radiyallahu anhu, yaa ngi dégg tàqali boobu. Laa ilaha illallah wahdahu, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Touba Alaaji Malik radiyallahu anhu.
Ak lu njame am na ñuy wax njambe Rasulullah de.
Waaw, bu ñu nee njàmbe Rasulullah, loolu dëgg la, mënuñ ko dindi, mais du mursal. Njàmbe du mursal, mais mission yooyu yonent doon dox lay dox. Bala neexee nga ne xanaa yow sax, bala neexee nga ne man Muhammad Rasulullah la, ku mën a génne Muhammad ci yow? Leer Rasulullah gi ku ko mën a génne ci yow? Bu dee mu ngi ci yow, ku ko mën a génne? Mën nañ ko weddi nag, waaye du génn de. Géej gi am na ndox, kum neex weddi ko, waaye fen nga.
Su ko weddee.
Waaw.
Sa kàddu gu mujj ak sa témoignage si.
Waaw, sama témoignage moom, sama kàddu gu mujj, góor Yàlla bii laay témoigner, di leen wax histoire am tuuti. Moom bi ko maçon la bu mën tabax, ci li ma xam ci moom. Entrepreneur, di góor Yàlla mën a liggéey. Moom kenn rukku ko ëxlul barar fii. Moom Sëñ Fàllu moo ko won sang bi, moo ko doon feeñoo jëmmi tuut tànk, moo ko doon feeñoo jëmmi borom daaru Linjaan. Maak sang bi ñoo fa ànd 2001, ñu fekk fa muy seeti benn magam bu jigéen. Moom sang bi, magam bu jigéen boobu tantay sërif la, chauffeuram bi sërif. Maa ngi moom rek ci si boobu dama doon taxi si, ma yeb ko ci ñu ànd. Bañ fa demee yenn ba ngoon, fekk dëj am fa, benn góor Yàlla bu ñuy wax Malick, maam gaañu, ñu koy defal cant en même temps ci jour boobu. Bañ déggee ne fekk seen tante bi da doon wax booy yi foofu murit ne leen muñ leen rek, am na sama benn mag boo xam ne moom day xamle Yàlla te murit la. Ba mu ñëwee mu wax leen ko, booy yi ñëw kër ga nag. Taalibaay itam di nga ko ñëw, ñu indi fa werante bu bari. Ba mu jeexee ci guddi ga, ñu dem ci cant googu ñu defal seen maam. Ñu dem ñu jox sang kàddu, mu waxtaan. Bi sang waxtaanee, daara ja tas. Ñi gëm ànd ak moom, ñi weddi kii, daara ja far tas. Ci la ñoom Malick ak yeneen gaay yëpp ñëw. Boobu moom mii ñëwagul de, te Linjaan ma ngay toj. Ba booy gindee ko ba am àll, ñu fekk ko di ko rukk, fekk ñu créé fa cant, sang war fa ñëw. Ñu bëgg a waxtaan ak mu ne leen man gis Yàlla ngeen wax jaaxaluma, mais ki ngeen di wax nu mel, ñu tegtal ko, mu ne leen mbaa du sama waaja. Ñu ne kan? Mu ne Sëñ Fàllu.
Boobu sëñ Fallou tout tànk melo boobu la ko doon feeñoo, waaye moo tax bu mu gisee sang bi ci la xam ne kii la, parce que melokaan boobu la ko sëñ Fallou doon feeñoo. Ci loolu la jokk en régime, mais am na yenn yu si xew sax. Bi mu jokkoo nag ba sang bi def la muy def ci moom ba waajal ko, yóbbu na ko fi Ndar, mu dem sonal paa yu Ndar ya. Xam nga Ndar dëkk la boo xam ne góor Yàlla yi dañoo fiir, dëkku borom xam-xam la. Sonal paa yi witt am fa tawat. Sang ne ko jógel foofu nga ñëw, dëkk boobu dafa bëri góor Yàlla yu fiir. Waaye lam cooy jund rek mooy foofu du palaasam bi mu war a jëriñee jaam ñi. Bi mu ñëwee sang yebal ko Mbuur, bi mu koy yebal Mbuur, maag moom ñoo toog suñ buntu kër ci benn garab niim. Mu ngi sol ay tim sañse, parce que boobu mu ngi liggéey, maçon am xaalis, bàyyi sànce boo xam ne ay 2 millions war na ko cee lekk. Sang bi jour la ko yebal, mu takk ñëw. Bi mu takkee ñëw fii, da doon dem ca marché bu Muur di sikar laa ilaaha illallaah ba nit ñi wër ko, muy taal Yàlla, ñooy fa dof. Xam nga looy fi dof la. Ci loolu noonu la demee di dem di dem ba taalibe yi di ñëw di ñëw di ñëw ba daara ji toll nii. Daf ko jaayante, te boobu la njàmbe gënoon garaaw, affaire njàmbe ku ne xam na ko. Léegi moom neex na. Waaw, ci noonu la dem ba samp nii ba mel nii. Moo tax moom am na li may roy ci moom, donte maay jëwriñam, waaye am na lu may roy ci moom. Waaw, te loolu ñi mu àndal nii xam nañ ko bu baax. Ku dëgg la, ku dee ci borom daaru la, ku pere la, ku pere la, ku pere. Te fii pere la. Borom daaru dafa ne ngëm ak wóolu yëpp jëriñu kenn ci Yàlla, da nga cay dee. Dëgg boo xasee seede rek dee ca des, parce que dee mooy dëgg. Du joo wax ne dee mooy dëgg, këru dëgg mooy bàmmeel. Kon affaire bi dee mooy dëgg, kon affaire bi dee la, dee ci Yàlla rek la. Waaw, loolu nag moom la ñuy seede ci moom. Di seede aussi ñi nga xam ne ñoom lañ àndal fii, dund bu rafet bi, nangu bi. Ahlul badar jëy sun la, jëy sun. Ahlul badar mooy ahlu jëy sun, 313 soldats. Armée nag suñ ko waxee dafay am base. Base ba loi ya fay daw, première muy exécute ordre.
Exécution.
Ba waaw, exécution ba ca des mooy pare na da ngay dee, maanaam pare na suba mën nga dee à cause de mission bi nga ne am déet. Ndax ñun Kaolack ba fa sang bi di doog a taal, dañuy tas cant yi ngay génn, gaa yi kar la ak ay xeer noonu yi, wala ñuy cant xeer yi naaw. Man mi di wax ak yow, mënata nañ ma digg marché Kaolack, yóbbu ma police à cause de baat bi ak yeneen ak yeneen. Ñooro gee ma nekk di ko fa taal, dem naa fa ñeenti yoon tribunal, ñeenti yoon gendarmerie, dem tribunal, dem ba huis clos, huis xaw ma huis clos lañ ko wax, bureau, kii toog fii, kii toog fii, pas people bi ci biir bureau quoi, à cause de baat bi ak yeneen ak yeneen. Kon dëgg nag moo mel noonu. Cheikh Moussa lu ñu ko doon def, dañ doon garder néegam bi pour bañ ñu taal ko. Buñ sànnee mu dajale ko sol ba mu fees ni jox leen gars yi pour ñu am suba lu ñu sànnee.
Ñame.
Waaw, daan def loolu. Sang bi moo fa la ko fekk. Day xëy suba kër gi fees de la xeer, mu mun a dajale leen, ñu dajale, mu sol ci saako ne yóbbu leen ngeen jox ña doon sànni pour bu subaa ñu amaat.
Am luñ sànnee.
Waaw, ñu amaat luñ sànni.
Kéemaan la.
Ko gën a dee ñëpp.
Moo gën a dee ñëpp.
Waaw, mu ngi noonu. Kon sëñ bi mu ngi guddi.
Jërëjëf Baye Ak sa kontaan nañ.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp. Di ñaan maanaam Ndiamé TV bi yàlla na nekk rajo, maanaam télé bu mag. Télé bu mag bu yaatu, te dana ko doon.
Incha Allah.
Dana doon télé bu mag bu yaatu bu ñëpp ràññee. Dina dem doon ba doon télé yi dëgg. Ba comme Walfadjri, xam nga gis nga Walfadjri rajo kaaskat lañ. Moo tax ñu ñeme dëgg dañ koy déglu. Télé bi yàlla na doon loolu.
Amiin.
Waaw, te ñu ngi leen koy dagaanal wér ci barke borom daaru. Waaw, di leen siyaar yéen ñëpp. Kon jërë ngeen jëf.
Mat na.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.